Dal leen ak jàmm. Xalam demoon na bay neex, benn buum dagg ca. Ñu laaj sama naataango: waaw, loolu mooy lan? Ah, sama naataango ne xanaa gisu leen démb ci qualification mondiale yi, Sénégal demoon na ci Égypte, ñu door ko benn but, benn but, 1 but à 0. Sénégal perte ko ci Égypte ci qualification mondiale yi. Loolu neexul. Sama naataango ne ah, loolu neexul kay, ndaxte ku nekk xam na retour kese moo des. Sama naataango bii di Soleil ne nañu xam dëgg, Sénégal démb moom moo compliqué boppam la tâche, ndaxte ku nekk gis na match bi. Léegi nag dugal na boppam ci rapide Samba Laobé. Sama naataango yokk ni waaw, ku nekk xamoon na match bi de day métti. Waaw, ku nekk xamoon na ko. Démb ku nekk gis na itam match bi métti woon na lool. Waaye nag sama gars yi, nu ñu joué doy na waar. Yow noo bëggee gagné bu fekkee ni yow sa milieu terrain bi démb joué wuñu? Nampalys Mendy gis nga ko joué wul. Kii di Cheikhou Kouyaté lu mu def kenn gisu ko. Naka noonu Gana Gueye, l'ombre de lui-même. Sama naataango yokk ni waaw, waxatil itam daanaka Bouna Sarr lu muy mayee suñu bali, tiré toujours coup franc, kenn xamul fu mu koy tiré, tiré kenn du mbëkk. Daanaka gars yi dañuy gâché, may saraxe saraxe suñu coup franc yi. Sama naataango ne ah, nooy gagné ci yooyu? Sama naataango Soleil ne nooy gagné ci yooyu? Nañu xam dëgg, au niveau am na lu mu laaj. Sama naataango bii di Source A ne ah, sama gars yi dellu si nañ, 0 point lañ indi. Sama naataango bi di L'Observateur jël xalem ne les pharaons ramènent les lions sur terre. Daanaka sama gars yi bi ñu gagné Coupe d'Afrique ba léegi dafa mel ni foogeewuñu ko, waaye nag dellu si nañ sur terre démb. Sama naataango bi di journal Les Échos ne Sénégal perte na, waaye boo xoolee égyptien ñu joué itam doy na waar. Waaw, yëfu saay saay la ñuy joué. Ku nekk gis na démb daanaka dañuy indi ay laser di ko dóor ci bëtu lion yi, daanaka duñu gis, boo bëggee tirer doo gis. Sama naataango ne loolu mooy yëfu caay-caay. Sama naataango yokk ni waaw, xanaa gisu leen bi Salah bi daanaka hors-jeu la, ku nekk gis na ko, waaye nag yëfu caay-caay may na leen ñu valider la. Loolu Égypte def na ko. Sama naataango bii di journal Enquête ne nu mantamel ah, gaynde yi dos au mur, mu toll nii kay gagné wala toog gagné 2-0 moo lay sauvé daanaka. Aliou Cissé ne waaw, perte nañ, waaye on a le mental et l'expérience pour se qualifier. Fu mu toll nii dara jeexugul de, ñun ñu ngi leen di xaar fii, ndaxte dañuy préparer suñu joueurs yi, mu dina saf fii incha Allah. Bu ñu ñëwee ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio dañuy wane suñu bopp. Jàpp naa ni perte guñu. Sama naataango journal Record moom itam ne ah, la bataille du Caire perte nañ ko, waaye nag la guerre de Diamniadio des na. El Tactico nee na ñun nañu xaar rek, waaw, ñun nañ croiser les bras xaar ñu, te am nañ chance jàll, te dañuy jàll incha Allah. Sama naataango bi di journal Record ne nañu xam dëgg, démb ci éliminatoire yi, ah, en tout cas match aller yi mun nañ remarquer benn mbir. Ñu daal sama naataango ban mbir? Mu ne ah, Afrique du Nord daanaka naar yi ñoo jàll, ñoo gagné. Ku nekk gis na Égypte lu mu dóor Sénégal 1-0, Algérie nu mu dóoree Cameroun fekk ko foofu dóor ko, Tunisie nu mu dóoree Mali. Dafa mel ni daal ah, Afrique du Nord moom am na chance ci qualification yi. Ñu wax ci politique ak L'Observateur, xëy nag wax ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu laaj sama naataango lan moo tax mu ne ah, gis ngeen def na 10 at coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi ci nguur gi. Sama naataango ne ah, Benno Bokk Yaakaar ba léegi nii coalition bi explosé wul, waaye nag am nañ ay défi. Waaw, il faut ñu restructurer ko, ñu defaraat safa yi, ñu créer benn coalition politique bu mag. Aminata Touré, ancien premier ministre bi, journal bi laaj ko moom ban défi la gis boo xamante ni war nañ ko relever ngir nguur gi gën a liggéey. Bi mu jëlee parole nee na ah, fu mu toll nii jot nañ def dara de, jot nañ def lu ñu mën ci Sénégal, waaye nag am na lu des, foog ñu gën a yokk suñu loxo ci wàllu defar ay industrie, su ko defee nit ñi liggéey, su ko defee Sénégal naat ci wàllu wuwule. Sama naataango bi di journal Les Échos wax nag ci ministre de l'Intérieur, nee na nag waxtaan na ak parti politique lu ñu ko proposé woon ci wàllu nag réduction liste proportionnelle yi. Lu mu bëgg mooy ñu wàññi liste proportionnelle yi ngir ñu yokk kon liste départementale yi. Naka noonu parti bu ne war na ci def benn proposition. Decroix nee na d'accord na ci augmentation bi, waaye nag waruñ ci yokk benn dërëm. Journal Source A xëy nag wax ci Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk, waaw, fu mu toll nii nag ah, entreprise bi nekkul ci jàmm de. La sama naataango lan moo xew? Ah, bus yu bëri mënatuñu daw ndaxte amuñu carburant. Sama naataango ne ajuma bi ñu génn nii daanaka dawuñu, journée chômée payée pour les agents. Libération xëy nag wax ci Seynabou Ka Diallo, xale bu jigéen boo xamante ni UGB la nekkoon, ñu rey ko. Libération xëy nag wax ci meurtre boo xamante ni am na fële ci Saint-Louis ci UGB, kenn gisu ko woon def na ay fan, waaye nag sama naataango ne Libération biñ ko gisee ah, dañ ko fekk ñu rey ko. Waaw, dañ ko assassiné. Premier élément d'enquête yi wane ne ni am na ay traces de violence yoo xamante ni def nañ ko ci xale bu jigéen boobu leen, waaye nag autopsie bi ñu ngi koy xaarandi. Premier constat yi wane ne ni daanaka dañ ko sàkku ba pare rey ko. Kii di Khalifa rappeur ak 6000 problèmes, ah, bu leen Yàlla jàppalewul, ah, dinañ nekk ci kaso, ñu yàgg ci kaso bi. Problème dañoo saaga, menacé de mort kii di Wally Seck, kooku déposé plainte contre ñoom ñaar. Procureur lu mu sàkku mooy Ñu tëj Khalifa rappeur ak 6000 problèmes, un an de prison ferme. Ñu jeexal ak sunu làmb, combat bi nar a neex suba, Bombardier Eumeu Sène. Waaw, le tsunami se prépare, loolu la journal bi wax. B52 daa bëgg gagné Eumeu Sène ngir gën a wonewaat boppam. Kii di Eumeu Sène moom daa bëgg wone boppam ngir ñu fàtte défaite bi mu amoon contre Modou Lo. Jërë ngeen jëf.
Seen savon yi di créole